Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Travers Sénégal Diaspora Jàmmaarloo TV, macha Allah. Mor Xobar Xobar le polyvalent, ma am sama caméraman bi nga xamante ni mooy sama.
Est-ce que nii sax baaxul ci yow?
Macha Allah, ah BMW, yàlla sa jàmm yàgg. Ay ca mu ngi noonu, ñu ngi jëm ci, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni ndaanaan la, càmbarkatu làmb la, muy Ndiaga Star, mbokk yaay réew mi. Ñu jëm si la 4 mai, mu ki nga xamante ni mooy Gaston Productions.
Boo soree bu la neexee jege
war a ñëw ci diggante Modou Anta ak ki nga xamante ne mooy.
Yëkkati seen
ñu jàppoon ko, làmb ji am problème, waaye la 4 mai incha Allahu rabbi fii dina nooy nepp, dina neex, dina mel ni laaxu banaana. La 4 Prince lan la nar a indi la 4? Loolu dañuy bàyyi Ndiaga Star mu duggal ñu si. Ndiaga Star, mbokk yaay réew mi, maa ngi lay nuyu travers diaspora Sénégal Diaspora ak Jàmmaarloo TV.
Maa ngi lay fay Mor, di am mbégte kontaante vraiment di partager ak mbokku internet yi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Sénégal Diaspora, nga xam ne site la boo xamante ni information yi wér te wóor la lay jox. Di nuyu tamit waa Jàmmaarloo TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Lamb jooju dañ ciy sawar a wax parce que ñaari génération yu bokkul la, ndax boo xoolee Modou Anta li mu def ci làmb, bëreek ñoom Zarko, bëreek ñoom Baye Mandione, bëreek ñoom Lagros, champion yi bëree bëri tey. Liñ naan waaw, gis nga ko, te liñ naan làmb waxul dëgg. Te waaye tamit garab ci kaw lay fekkante. Prince nekk benn phénomène, bàyyi ko Pikine ginnaaw raay, ñëw marqué empreinte am tey ba làmb tey boole ko ki nga xamante ni moom mooy magam di Modou Anta. Te boo xoolee Modou Anta, Prince nekkul sax ñaareelu tofam ci làmb, mun naa ne ñetteelu tofam la ci làmb. Mais loo ci mënti dégg, ah làmb jooju làmb la joo xamante ni lu waaye doon jaay, à jour boobu dana làmb de.
Macha Allah. Ndiaga Star, le 4 mai, Modou Anta lan mooy arrangement wam ci digganteem ak Prince? Ndax wax nga ko léegi, ñaar ñu bokkul lam diggante mag ak xale la, mun naa Ne génération bi am na différence.
dëgg la.
Mais ñu gis ni Prince day ñëw rek fan yi di buub, ndax loolu dina bëreeg loolu Modou Anta, Modou Anta bandi géew.
Waa xam nga boo xoolee combat bu am enjeu, combat bu doy waar ci carrière Modou Anta, parce que dafa am làmb yoo xamante ni Mor boo ko jëlee défaite interdit lay doon ci yow. Donte nag Prince champion la, war na daan sax ku raw Modou Anta, mais Modou Anta fan la jóge ci carrière am ba jël ki nga xamante ni moom mooy Prince? Ci yan défaite la jógee ba jël ki nga xamante ni moom mooy Prince? Digganteem ak Diène Kairé dafa may xale sens, Diène Kairé ñëw daan ko, mu guddee ñëw ci stade bi, mobilisation ba des, ndax ku ne xam na ni diggante Thiès ak Ndakaaru xaw na soree tuuti par rapport ak ñi nga xamante ni voilà à domicile lay doon ci yow. Nga ñëw ñu daan la ak ni nga ñàkkee jël bi. Tey xoolal digganteem ak Alioune Seye, boo xoolee ñoom ñaar presque seen benn génération la, sorante wuñ, donte Alioune Seye moo ko jiitu mun na tuuti ci làmb, mais xoolal façon bi mu ñàkkee. Mu nekkoon mbër moo xam ne dafa nekkoon ci yoon, amoon cote de popularité. Làmb Thiès tey bu ñu demee ba bëgg ko, boo xoolee ci xale yi Modou Anta moom moo tax. Gis nga digganteem ak Boy Sey numéro 1, seen bëre ba da ko taxañ baraake ko daan ko fële. Mais Modou Anta bu mel noonu lañ soxlawaat gis le jour ji Mor. Lan lay def ba indi ko? Gis naa ne mi ngi ci préparation bu doy waar, parce que combat bi xam na fi mu ko mën a yóbbu. Laay goota di rakk Modou Anta sax moo jiitu làmb Prince, damaa jëlee la Prince. Te dafa am rakkam boo xamante ni dafay bëre, te rakkam bi bu fekkee dem nga bay jël ay moroomam, dem na ba ngay jël ay adversaire am yoo xamante ni tey du ñoom la waroon a bëreel. Kon yaakaar naa ni combat bii nii défaite interdit lay doon ci moom. Te Modou Anta il faut làmb ji tey mu teg ci bakkanam. Te day bële xale boo xamante ni dafa am ranose, ñaari taay yi bokkuñu. Donte buñ xoolee ci balance tey Modou Anta mun na gën a diis parce que moo gën a gàtt, mais Mor différence bi ci wàllu ranose dafa bari trop trop trop. Ñu bëri na xam nga luy seen problème, ñaari taay yi bokkul, est-ce que nekkul dafay handicapé ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta?
Waaye mais ñaari taay yu bokkul yi tey Modou Anta, ñu bëri ñi nga xamante ni dañoo jox Prince favori, macha Allah, ci combat bi, parce que dynamique bi mu jugee ak Modou Anta fi mu jugee. Ndiaga, Modou Anta lan la war a mën a indil Prince ci bëre ak ci xeex?
Waa favori bi man su ma ko doon joxee Modou Anta laa koy jox, du ma ko jox Prince. Prince mënut a nekk favori ci kanam Modou Anta. Modou Anta combat rapproché la war a def, combat boo xamante ni du sori, combat boo xamante ni tamit war na def déplacement, warul taxaw benn place. Xam nga lan moo tax ki muy bëreel daanaka dafa jege 2 mètres, am ranoos boo xamante ni macha Allah ñu bëree bëri daf leen a jaaxal ci làmb. Léegi boo xoolee Modou Anta ndaama la, Muy bëre koo xamante ne njool la, il faut mu def combat rapproché. Bu fekkee Prince dafa ñëw topp bagaar bi, nga daw juyaloog moom. Mais bu fekkee Modou Anta dafa def combat distance, Prince da ngay xool, del xool la day toog ci ay tànkam yug pour tolloog moom, parce que du siggi na jonn, parce que mbër la moo xamante ni commencé na am expérience ci làmb. Moom Prince dina taxaw indi bagaar bi, mais bagaar bi tey baaxul ci ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta bu fekkee xeex bu sori la ci ñoom ñaar. Combat rapproché mooy lan? Boo xoolee si tànk bi ñuy teg ñoom ñaar, Modou Anta am na mille chance ci kanam ki nga xamante ni mooy Prince ci kaw mu def combat rapproché, parce que Prince dina indi fougue de jeunesse. Fougue de jeunesse mooy dafay mobiliser. Lamb ji jàpp ne daf ko war a percer, war a yegg fi nga xamante ni fa la ay moroomam yegg, parce que xelam yëpp mi ngi ko def ci bëreeg ñi nga xamante ni mooy cercle yi tey ñoom Sa Thiès, cercle bi nga xamante ni fa la ñoom Zarko nekk. Léegi nag pour mu daan Modou Anta, loolu foofu la problème bi nekk. Mais Modou Anta bu fekkee def na combat rapproché, moytu Prince di ko jàpp ci ñaari loxo te jàppul, ndax Prince su la jàppee mun na la zongale, mun na la xëcc ba nga ñëw taf la fudd ak yow, parce que rallonge bi lay utiliser souvent buy bëre. Modou Anta na il faut mu xañ ko loolu, def combat rapproché, taxaw. Bu taxawee na xool ki nga xamante ni moom mooy Prince. Prince day taxaw benn place déglu ko. Mais Modou Anta bu fekkee combat def na combat rapproché, na fexe balaa Prince loxoom di jóg, Modou Anta jéem a dugg ci gardam tuuse ko. Du yomb nag ndax rallonge bi Prince am. Mais bu fekkee dafa toog si ay tànkam dagg ndigili, Modou Anta bu tuusee Prince war na ko mën a jot, parce que bul fàtte ni Modou Anta daan na ay njool.
Dëgg la.
Daan na Baye Mandione. Te Baye Mandione nekkul koo xamante ni ndaama la. Te bëri na ak ay njool tamit ñu daan ko. Mais war na mën a def combat rapproché, dagg jéngi yi taxaw, dugg ci gàddu Prince, dóor ko tëf. Bu Prince ne bëxër ñett di ñëw, mu juyaloo ak moom. Loolu day nekk loo xam dafay arranger Modou Anta.
Mu woo ko si xeex te xeex bi bañ a dëggu.
Non, xeex bi bu dëggoo du ko arranger, parce que amul rallonge boo xamante ni tey war na mën a bagaar bagaar bu yàgg. Donte làmb ji nag jël coup mën na ci am, mais Prince nekkul mbër moo xamante dafay saxal bagaaram. Mais nag bu fekkee dafa riposter ci sa kaw, da njëkk la ci attaque bi, léegi lan nga war a bëre bu boobaa? Parce que ñoom ñaar naxante la. Boo xoolee Modou Anta mbër la moo xamante ni day attaqué buy bëree. Prince mbër la moo xam day attaqué, day xaar. Ça dépend ci adversaire bi. Léegi Modou Anta boo xoolee yenn combat yi nga xamante dafa dugg ci axe surface adversaire bi yëpp, ñu dóor ko mu kaawu, dafa yomb, parce que digganteem ak Alioune Seye gis nga ko. Déjecté wul benn yoon, dafa bëreeg ci axe adversaire am, jël coup rëpp, jëlaat coup daal di daanu. Léegi bu fekkee ne dafa taxaw ci axe Prince, loolu mun na ko ci fekk, wala Prince njëkk ko ci jàpp bi tëru ko. Te bu fekkee Prince da ko jiitu ci jàpp bi, Modou Anta du ci am sens.
Prince bu jàppanteeg Modou Anta, Modou Anta amul sens ci jàppante bi.
Bu fekkee da ko njëkk ci jàpp bi. Parce que Prince bu ko njëkkee day saayeeku. Te bu saayeekoo pour nga jàpp ngembam problème lay doon, parce que rallonge bi mu am moom lay imposer. Léegi mbër mu mel noonu nag booy bëreeg moom toujours lépp lu mu war a def da nga ko ciy jiitu. Mooy Modou Anta war na mën a sàcc tànku Prince jël ko, pourquoi pas? Parce que moo gën a gàtt. Toujours boo gënee gàtt yaa Mu ñëw ci suuf.
ci kaw mu ñëw ci suuf.
Boo xoolee Prince même buy songo ay kombaam du songee ci wëq, ci devanture cuisse la lay jël si.
Moom Prince.
Waaw, te loxo droite bu ñëwee, loxo gauche bi day ñëw pour mu daw bal rappel la. Sëñaxal la, daw daw yéeg la. Mooy ni muy daanee gaay rek, day ñëw buub la rek sànni la dem yoonam, parce que rallonge bi mu am moo tax. Léegi ku mel noonu sooy bëreeg moom, bu fekkee Prince dafa dox ci kawam, Modou Anta na déjecté combat bi, def ay déplacement, wër-wër loo ko taxaw xool. Bu fekkee Prince dafa jug mu jiyaloog moom, loolu rek moom mooy làmb ji.
Kon combat bi mën nañ cee bañ a xaar jëli bu gaaw.
Non, combat bi buñ soufflé mu du yàgg, mais buñ soufflé kenn ku nekk dina taxaw déglu sa morom, xool lan ngay indi. Parce que bu fekkee Modou Anta dafa ñëw automatiquement bëgg a jàpp Prince, Prince da koy xañ loolu. Il faut mu naxanteeg moom ci kaw, donc il faut mu appel ko ci kaw mu répondre, mu door a bëreeg moom ci suuf. Moom Modou Anta. Mais bu ñëwee kut koo kut bëgg a jàpp Prince dafay am jafe-jafe, ndax Prince tamit du ngaaka ci làmb moor, ay nandite pire ñoom ñoo ko yar.
Jàppoo ni Modou Anta ni mu jëlee combat bi nii amul lu mu war a mën a wane ba du may Prince bu mu xalaatee, comme nee nga ñaari mbëri ku si nekk di nga déglu sa morom. Modou Anta nga jàpp ni dina déglu Prince?
Non, force dina ko déglu ci simili njëkk yi, mais combat bi bu fekkoon maay Modou Anta man maa koy diriger, du ma ko bàyyi ak Prince mu koy diriger.
Doo ko déglu.
Waaw, waru ko déglu à 100 %. Diriger bi xam nga lu tax mu koy am avantage? Saa bu diriger Prince moom pour mu xaajale Prince dafa yomb, ndax boobaa Prince da koy tiim. Mais bu ñu jàppantee bu mu nangu Prince féete ko suuf, moom Modou Anta toujours nay nekk ci suuf, parce que bu fekkee dafa féete suuf Prince, Prince mun na fudd ak moom.
Te bu moom bu féetee suuf mun na koo bëtt.
Waaw, mun na ko bëtt. Te gis nga Prince bu fuddoo tànk yi, ñaari tànk yëpp ñooy bëree. Mun na la caxabal, mun na la téq téqum biti, mun na la zongale, mun na la dóor zongale nga bañ mu daw eggalee ko bal doggali ko plaquage.
La ilaha illallah.
Moo tax il faut Modou Anta def très très attention ci combat bi. Lépp loo xamante ni moo ci pour avantage am bu mu ko bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Prince. Combat bi lu mu gën a jege arrangé Modou Anta. Bu arbitre bi sifflé ne par na taxaw déglu Prince. Prince comme dafa njool.
Moom na ko xaajale bëreeg moom ci jumbax. Xaajale bi avantage am la, parce que moo daan ta tamit Mor. Gars yi gis naa ñu bëree bëri di ko sous-estimer ci combat bi, dafa def dara ci làmb.
Waaw, mais parce que xam nga da nga ne yow Prince ngay jox favori, mais gars yëpp.
Non, moo daan ta man laay jox favori.
Ngay jox favori, mais gars yëpp dañ ne Prince ay favori bi.
Waaw, parce que Prince mi ngi ci ay dynamique de victoire.
Waaw.
Moo daan ta nekk ci ay dynamique de défaite. Gars yi foofu la ñuy focaliser. Man du ma defee calcul, man xam nga fa laa defee calcul.
Bëre ba.
Ca bëre bi, Prince mënut a dàq bëre moo daan ta.
Dëgg la.
Prince mënut a dàq gën a xeex moo daan ta. Làmb day toll ci ay guddi yoo xam des fois da ngay nekk ci ay jafe-jafe.
Lu ko gën a ñeme tamit.
Jafe-jafe yooyu moo daan ta foofu la nekk. Ban bër moo gën a nekk der Zarko ci làmb?
Wallaay.
Nan la ko moo daan ta def? Da ko bëree loo ba gars yi na doy na, mu jàpp ko daan ko.
Wallaay.
Zarko ñëw def impose de force, moo daan ta suruxal ko. Mais gars yi kon nañ non, gars yi buñ ci suul jëf waay moo ah.
BMW ba ñëwoon.
Waay yow.
Dafa mel ni gars yi seetaanuñu Modou Anta Yékini Junior.
Moo daan ta Yékini Junior.
Modou Anta Yékini Junior.
BM mi ngi wax lu am solo, combat bu metti, combat bu neex.
Fàtte, mais Modou Anta Yékini Junior, ku ko seetaan rek di nga xam.
Donte Yékini Junior daan na ko.
Moo ko daan.
Mais gis nga dafa xeex ak moom, dóor ko.
di nga xam kan Ak Modou Anta Lac Rose man.
Lac Rose.
Moo daan ta Lac Rose.
Ci pongali bi mi ci daanoo laa lay indil. Waxuma la nag xale tey.
Xoolal loolu.
Kon da ko gars yi bàyyi xel bu baax. Te ndaanaan la. Man li ma koy ñaanal rek mooy na teel a ñëw. Parce que Thiès Dakar dafa xaw a sori.
Waaw, surtout. Waaw.
Te lambam li koy yàq chaque jour rek.
Guddee ñëw da ciy bokk.
Soo guddee ñëw
Da ngay manqué confiance.
Dafay des.
Da ngay manqué confiance.
Li nga war a liggéey, li nga war a sangoog lépp dafay manqué.
Wallaay ndeysaan.
Bu teel a ñëw rek, teel a ne ci lamb ji rek, mën na ci am dara.
Dëgg la. Non, BM dafa wax lu am solo, parce que boo teelee ñëw di nga xam làmb ji ban côté la feeñcee ci, di nga am lecture ci côté préparation mystique, parce que làmb ñaan daf ci bokk. Di nga xam jant bi fi muy laggee ak naka ngay comportement sa cumukaay. Te teel a ñëw dafay permettre say supporters am confiance ci yow. Mais say supporters buñ la jiitoo plus de 5 heures de temps, mënoo fexe ba dugg ci stade bi, gars yi dañuy am doute ci yow. Yaa ngi dégg? Gis nga BM wax na ko léegi, digganteem ak Yékini Junior, moo daan te da koo dóor ba ñëpp jàpp ne Yékini Junior pare na ci làmb ji. Yékini Junior indi expérience daal di koy daan, mais moo daan ta der la mës a doon ci làmb. Presque képp ku naan ko combat bi jaaruwaay la ci yow, mi ngi koy nax.
Yaay favori.
Ku naan ko yaay favori, mi ngi koy nax. Ku naan ko yaa mën Modou Anta, mi ngi koy nax. Saa bu xeexee ñaari loxo moom Prince, Modou Anta laxasu ko. Te Modou Anta bu ko takkee ci ndigg, Modou Anta mbër la day takk.
Te day cabaxal.
Day takk, gis nga, day caxabal.
Day caxabal.
Mbër la moo xamante dafay bëre ci wëq tamit, moom day jàpp di bëre moom Modou Anta. Te mun na daw jël sa tànk ngay déclencher mboot mu daw fël la jar ci poqataan ba wër la ndomba.
Dëgg la.
Mbër la moo xamante ni combat bi mujj yi peut-être dafa jóge ci ay défaite yoo xamante ni miinul défaite, xamu ko, dëkk di topp ci ginnaawam, raison di topp ci ginnaawam. Moom Modou Anta bi mu ñëwee loolu dafay des ci bopp bi. Jóge ci défaite ngay mobiliser, loolu moo yàq yenn combat bi. Mais préparation combat bi gis naa ci moom excès de confiance bu doy waar boo xamante ni jàpp naa ni bu ci utiliser li nga xamante ni mooy expérience, non, bu boobaa Prince dina am problème. Te Modou Anta bis bu sàmmee ay tànkam, sàmm ay ndiggam, fatt falan yi pour mu daan Prince du doon problème, parce que xam nga lu tax? Prince gënu koo diis. Bu ko xaajalee poids Prince lépp dafay féete ci kaw. Léegi poids Prince bu féetee ci kaw, li gën a oyof féete ci suuf, avantage Modou Anta la.
Macha Allah.
Te Modou Anta mënut a bëreeg Prince ci kaw, ci suuf lay bëreel. Te Prince bis bu xeexee ak Modou Anta, garde bi baaxul, mu dugal bopp bi, Modou Anta mun na ko dóor mu kaaw.
Macha Allah.
Maay wax ak yow. Lu kenn séntuwul ci làmb ji mun na ci am, mooy dóor la nga kaaw, ñu jeexalee koog bëre, lépp ci mën a nekk.
Dëgg la.
Mor, non, Modou Anta ñi ngi koy wax làmb ji dafa am fu mu ko war a yóbbu, mais nag Prince kenn du moom, parce que dafa nekk ci yoon. Avant Modou Anta am na ñu baree bare ñun joxoon avance bi nanguñ koo jël, parce que xale bu nekk ci yoon dafa naqaree freiné. Te fi nga xamante ni foofu la ay moromam nekk ci kaw, foofu la bëgg a yegg. Te yaakaaru Pikine la, yaakaaru ginnaaw raay la. Mais gis naa muy bëre yenn erreur yoo xam ne bu ko defee digganteem ak Modou Anta, Modou Anta dina ko daan ba ñibbi Thiès, muy door a xam ne làmb ji amoon na.
Kon rendez-vous.
Xam nga ban erreur la Prince di def? Dafay bëre di ay wetam di la fa bàyyi. Boo fa yegsee mu daat lay mboot mbootu tàqalikoo. Loolu boo ko defee mbër mu mel ni Modou Anta, bu la sentiree nga wut foo tëdd.
Dëgg la.
Mor, loo ci mën dégg combat bi, non, dana mel ni mbàccum gerte.
Njaga, lu leer nga wax, diggante Oligonse loolu la def.
Loolu la def.
Parce que faay boobu gis nga ko. Parce que diggante Oligonse da ko dóor mbot wéyale ko. Mu roccee ko si la Oligonse surxu.
Xoolal loolu.
Parce que loolu lay bëre.
Loolu lay bëre.
Boo dee bëre ndaama moo xamante ni dafa mën a bëre.
Mën a takk.
Su bu mën a takk, bu la takkee làmb ji jeex.
Bu la takkee làmb ji jeex. Parce que day bàyyi ba nga yegg ko fa muy mboot mbootu tàqalikoo. Xam nga mbër bu la yeggee ci wet nga dóor ko mbootu tàqalikoo, da ngeen di féete waat kanam, nga recommencé waat combat bi. Mais mën nga am rapidité boo xam ne mën nga def demi flexion, mooy li berem waxu léegi, nga def kele ci kaw kele. Mais boo ko defee mbër mu mel ni Modou Anta nag wóorul, parce que moo la ëpp expérience, moo la jiitu ci làmb te ëppoo ko doole. Bu la ëppul doole, ëppoo ko doole. Làmb la joo xamante ni daal ñu ngi koy wax amateurs yi nañ ko xaar. Dinañ am làmb ju neex, dinañ am làmb joo xamante ni yaakaar naa ni dina bokk ci combat yi gën a neex ci saison bi moom.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous Le 4 mai, kenn du mer fii ci arène nationale.
le 4 mai.
Lépp dina xewee fi nga xamante ni mooy Jàmmaarloo TV, waaye Sénégal diaspora nag kenn du moor, kenn du moom moor ci réew mi. Di wax gars yi woy leen di abonné, Di partager, di aimer. Fii la information yi gën a wóoree, fii la gën a leeree. Li may faral di wax naan sax mbaaw Fass Mbaaw jàmm gën si Kap Mbaaw faa wiiri wiiri jaari mbaaw. Mor ku jaay juróom-ñaari paa di nga xam lu sa maam di jar. Jërëjëf.
Ay loolu kontaan reetaan mel ni ko nu coxotaan ci poxotaan leer na Jaara bu sa borom Poroxaan Jàmmaarloo TV.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.